Macha Allah.
Non, dinaa dikkaat ci yow.
Macha Allah, di wax ne allahu akbar, allahu akbar, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara. Roy na nitu Yàlla yu mag ya.
Moom soxna si.
Soxna si roy na Cheikh Omar, yaayu Cheikh Omar Foutiyou Tall, ba ku tàkk Sénégal moo la taal. Roy na soxna yenente Yàlla Muhammad bu ñuy wax Ummu Salamata. Ba mu yégee ne màgget naa te sama borom kër am na lu mu soxla ci man te mënatuma ko koo jox, dafa jël ayam may ko Aïcha.
Tabarakallah.
Ñu bari foog ne Aïcha mooy deuxième femme, déedéet. Ummu Salamata la njëkkoon takk ci Aïcha ba Xadija génnee àddina.
Mu boole ñaari fanam ak ñaari fanam ndaw si. Ñëwal.
Mu xam ne yenent bi li mu soxla ci man mënatuma koo jox ndax jëm naa mag, mais Aïcha xale la. Mu yëkkati ay bi la ko yëkkati may ko ko. Mu ne ko lu tax nga def lii? Yenent bi ko laaj. Mu ne ko damaa bëgg rek bàyyi ma rek man ci kër gi ma bokk ci say soxna ngir ëllëg yow mal xiyaam ma bokkaa ci say soxna biir aljana.
Macha Allah.
Suñ yaay ju baax muy Adama Aïcha.
Adama Aïcha.
Nekkoon yaay Cheikh Omar Foutiyou Tall. Baayam Saïd nekkoon jàmbaar. Adama Aïcha taabul la génn woon ci buntu këram di jaay, lu mu am condamné ko denc ko ba mat lu mën a takk soxna. Mu dem ba ci papay Cheikh Omar, suñ baay Saïd, ne ko lii jaayante naa ko ak yow, li soxna si wax, wax na ko ci fin audio bi ne dama ko def ngir tawassul, jaayante ko ak sama borom kër ngir jiital jiw wi sama bàmmeel ak yow mal xiyaam. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp.
Boo demee.
Fal yëg nga ne Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy caatu yaayam, mooy fukkeelu doomam.
Waaw.
Mais keroog ba yaay ji di yëkkati alal ji di ko jox papa ji pour mu takk ci ñaareel, Cheikh Omar juddoogul. Ñaareel bi mi ngi tuddoon Aïcha. Gis nga ba ñaareel bi ñëwee ci xaalisu aawa bi, Cheikh Omar papaam Saïd amul néeg bu mu ko mën a dugal, aaw yi moo génn jox ko néeg bi.
Waaw.
Jigéen ñu roy leen tey ci thème bi, jigéen ñu roy leen lii.
Macha Allah.
Roy leen soxna Awa Bousso mi jur Cheikh Mouhamadul Fadal. Lii jaayante gënu koo rëy de, yiw gënu koo rëy de. Te ñun dañuy wax benn wax te duñ ko gëm, duñ ko dund. Mooy ñun ñëpp nangu nañ ne yenent bi nee na li nga sa ngëm Yàlla du mat ndey faatu ja da baax. Sa ngëm Yàlla yow du mat feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa morom. Yàgg nañ ko wax.
Waaw.
Sa ngëm Yàlla du mat feeg li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa moroom. Soxna si dégg xadis bi, gëm Yàlla, wóolu ko, mu ne man damaa bëgg imaanun kaamil, ngëm Yàlla gu mat sëkk laa bëgg, te fii laa ko mën a utee. Muy lan? Ma takkal sama borom kër ñaareel. Kooku moom dund na xadis bi, dund na waxi yent boobu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag jigéen ñi ku ko mën nit da ngay yaa xol.
Fatou Laye borom appel bi ci Yoff nee na moom jour appel bi la bëgg a décorer jëkkër ji.
Xoolal loolu, jigéen ñaa ngi ñëw. Fatou Laye.
Fatou Laye nee na moom d'accord na, pare na.
Pare na.
Waaw, Fatou Laye ñu ngi lay jaajëfal, appel bi ci Yoff dinaa ñëw incha Allah. Aywa.
Caat maam na fi.
Maam na fi.
Nangu na.
Léegi yaa ngi woon fu am solo. Nit du bëgg du fii fii Kon ndaw si li mu def
Sa ngëm Yàlla du mat li nga bëggal sa bopp. Waaw.
aada la ci diine. Soxna su baax sa defoon nañ ko. Maanaam li mu def lu baax la.
Fekk na ko fi.
Dinaa ñëwaat ci yow.
Ba pare Fall.
Waaw.
Texte la. Muy ñaar. Ñetteel bi it kenn du jëkkër ji. Fall, nañ décorer jëkkër ji.
Décoré na ko.
Décorer na ko.
Waaw, moom moo ko
Mais kenn du moom. Xam nga ma ne kenn du moom.
Jëkkër ji, waaw.
Bu ko neexoon génn doxaani, mais confiance bi mu am ci aawaam.
Ban ko su ma doon wut.
Waaw kay, jërëjëf.
Yow yaa may wutal.
Yaa may utal. Xam na ni kii soxna la, du jabar. Dafa ñaari soxna am. Soxna si jaamu Yàlla ci yow ak soxna soo xam ne yow da ngay jaamu Yàlla ci moom.
Baarakallah.
Te li gën mooy soxna si jaamu Yàlla ci yow. Ndax day ut Yàlla ci yow, xoolut bànneexu bakkanam, xoolut bonheuram, mais day jaamu Yàlla ci yow ngir lan? Am njaboot gu barke. Ngir lan? Keroog bu ñu ko tëralee ci kaw jaag yi, jëkkër ji yëkkati ay kàddu seede, malaaka yi yóbbu ko. Moo tax day jaamu Yàlla instant ci jëkkëram.
Baarakallah.
Ne Cheikh Omar yaayam doon jaamoo Yàlla ci jëkkëram, na maam Jaara bu sa doon jaamoo Yàlla Ci borom këram.
ci borom këram.
Na maam Faa Wàdd Wele doon jaamoo Yàlla ci maam Ousmane. Na Maam Astu Jànqaa doon jaamoo Yàlla. Mbokk yi, Baay Ñas mën na judduwaat de.
Waaw.
Billahi, Alaaji Maalik mën na judduwaat. Cheikh Ahmadou Bamba mën na judduwaat. Waaye yan jigéen da koy jur?
Oh.
Mooy jigéen ji nga xamante ni mel na ne kii.
Soxna si.
Mel na ni soxna si mën na koo jur. Kii dafa yaatu xol.
Dañ koo tarbiya.
Li am na jigéen ñoo xamante ni mënuñ koo dégg, mais dafa exister réel la. Kii liggéeyuñ ko, defuñ ko dara. En âme et en conscience la xam xale bi ci oto. Xoolal fi ñu xamante départ la.
Mais xale bi tamit kenn du moom, bu bonoon kenn du ko tànn.
Tamit, mais effectivement.
Ñaareel bi, bu bonoon kenn du ko tànn.
Xam nga lan laa naroon? Ñu def ko partie par partie. Moo tax ñëwaguma ci ñaareel bi.
Moom laa bëgg.
Oustaz, temps yi waane na de.
Dinaa ñëw. Lan mooy responsabilité jëkkër ji?
Ci lii.
Ci lii. Lan mooy responsabilité aawo bi ci lii? Lan mooy responsabilité ñaareel bi ci lii?
Ndey Faatu ca def baax.
Ndey Faatu, déglu nga oustaz li mu wax lépp. Déglu nga reportage bi. Ginnaaw bi mu baaxee.
Ndeysaan.
Waaw, El Hadj Fall Ndiaga, dégg nañu oustaz bu baax, wax dëgg neex Yàlla. Ñii baax a ngi baax ba tey. Jabaru gumba bu xeesalee jëkkër ja taxul.
Déedéet.
Donc ñii baax a ngi baax ba tey. Wante man dafa am loo xam ne man du man. Ndax man jigéen laa, oustaz luy ree. Man jigéen laa. Dama nekk ak sama borom kër di sëy ak sama borom kër.
Macha Allah.
Bu dee damay sëy ak sama borom kër, ma dogu ci, tarbiyu ci, ñëw rek ne damay sëy te Yàlla tax. Sama borom kër gënal ma ndey, gënal ma baay, gënal ma sama jëmm man mii. Pour man, su ma demoon sax bay décorer sama borom kër ci mbaax ga mu baax ci man, ci yërmande ba mu am ci man, dama koy gën a décorer waat sama bopp. Man du ma jël jigéen di ko décorer sama borom kër. Parce que El Hadj Fall,
Maa bëgg nit kuy wax li mu gëm.
Macha Allah.
Demal.
Man dama bëgg su may décorer sama borom kër, borom temps bi nga xam ne jaam daa am, damay wuti jaam bu góor goreel ko jox ko, mu koy teel ay saagam, di ko bësal ay tànkam, di ko dàmp ko futt. Mais man jigéen laa, soxna laa, sama borom kër gisuma man lu ma war a manqué wala lu ñu war a rek mottali ci man ba tax ma war ko may sama moroomu jigéen. C'est que foofu la rek problème boobu laa am, parce que boobu ku manqué la mooy indi sa moroom di ko may sa borom kër. Koo xam ne xam ngeen ne sama borom kër bëgg na lii te mënuma ko, ma mottalee ko sama moroom. Mais man mii mat naa aaw, mat ñaareel tante, mat ñetteel, mat ñeenteel, ban la fi lan laa jëlee àddee di ko may sama borom kër? Naa bàyyi ba tële. Li Oustaz Mokhtar wax dama cee nangu, dem naa ba xam ne kat man sama borom kër mii kat jëm naa mag. Feebar yi ñëw na, ndigg laa ngi metti, tànk laa ngi metti, lépp a ngi metti. Ma xam ne man kat ay bi mënatuma ko. Mu takk xale, man na xale bi kat jëlal ay bi ma may la. D'accord naa loolu ba tey teraanga la ak bëgg sa borom kër. Mais ma nekk xale, borom photo bii ma gis xale la. Tolloogul fu muy amee wala fu muy ñàkkee. Yow sa borom kër mi ngi fi, yaa ngi koy sëyal, baax na, sa xarit la. Damay saay bu ma yeewoo damay yeesa sama njëbbal ci yow.
Et góor ñi, ku ko ci wax, ku ko ci waxul, mooy ku ci am aawa sam xel a ngi ci ñaareel.
Damay dëgg.
Mais Fall, d'accord naa yow nga génn xool dem takkal sa bopp, ok. Même nga boo takkalee sa bopp, xam naa ne boo loo toog bëgg ko wala loo toog bëgg lu neex ci yow, boo ba nga koy xalaat ci man am ko, wala nga ñëw ci man am ko. Moo tax tout le temps bu ñuy wax waxu jonge, waxu yooyu, dama naan leen boo leen di sëy fexe leen ngeen yëg ba ca cool ba, ndax sa borom kër du génn ba gis lu ko jaaxal ci mbedd. Man côté boobu laa, mais man sama borom kër, heure bu ma xëyee damay xool lan laa mën a def di ko bégal ba tax du soxla leneen.
Léegi lii bégal.
Mais xaar rek Fall ma ñëw. Lan laa mënta comprendre mooy man mënuma nangu tey sama borom kër nekk sama xarit, bëgg ma lool, teral ma lool nag, am ci man yërmande, defal ma ñett yii, 3 V yi: villa, voiture, voyage. Nekk sama xarit, ma am ak moom ay doom. Déggoo ma defaal.
Yow laay déglu.
Sama jëkkër baax trop, nekku jëkkëru njëkkante, bëgg ma, yamalewu ma ak dara, defuma dara lu ma naqari. Ma xëy di la may jigéen, yenewul maanaa.
Ah waa léegi man.
Yenewul maanaa foo yu bëri yu ci am ci jamono bii ñu ne, man je parle ci jamono yi. Du ma wax ay waxu maam, ay waxu ustaas yi am, parce que ña baaxoon dañoo baax ba tey.
Ñu baaxul.
Dañoo baax ba tey.
Kon man ñi gars yi mën nañoo def lu baax lu mel ni.
Waaw, déglu ma rek, waaw maa ngi ñëw. Xam nga Fall, dañoo toll foo xam ni jamono changé wu, jikko yu ñoo changé. Man li ma gis fii jamono toll nii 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 nii, dama ne am na loo xam ne sa borom ko du ko mel ngay nangu di ko bokk ak beneen jigéen. Man loolu mooy dëgg.
Mais nag mais D'accord naa ak yow.
Non, waaw Fall.
D'accord naa say xalaat de.
Fii nii Man tey damaa toog toogaayu man.
Sama xalaat la moom.
Su ma toogoon fii dinaa am téeméeri xalaat yu ma ci dugal.
Ah, yaa ngi may dagg nag de, yaa ngi may dagg rek.
Non, déedéet.
Yaa ngi may dagg rek. Li may Oustaz wax daggoo ko.
Mais day am relance. Émission de dagg naa ko ay yoon.
Ah waaw.
Émission day am ay relance.
Day wax arrangé wu la.
Déedéet, déedéet, déedéet. Man moom taxaw naa taxawaayu ni ñu koy waxateeti.
Yow nee nga ku la may nga jël.
Moom laa la wax.
Waaw, moo tax na li may wax du la arrangé.
Damaa bëgg a xool ban moo laa mën a utiliser. Maanaam man moom taxaw naa taxawaayu récupérer. Est-ce que comprendre nga? Parce que man tey jii nii lii dama doon xaar ku ma ko defal. Yaa ngi dégg? Ku ma ko defal ma jël. Mais problème mooy yow.
Ak ma nit de.
Yow damay wax benn affaire mooy xam nga boo tegee fiiraange, fiiraange ku fiir du def lii. Te nit.
Mais ban fiir?
Maxtaar nee na nit day joxe li mu gën a bëgg.
Non, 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 mais loo xam ne maa ngi koy joxe te man mën naa li may mën naa ko.
Mais ku góor ki mën na am ñett.
Waaw, mais bu amee ñett am na góor ñoo xam ne.
Léegi sa jëkkër boo xoolee xel mi.
Bëgg mu bëgg ñaareel.
Ni xel mi ñaareel moo ñaareel la bëgg.
Waaw.
Waaye yaa ko tere mu wax waxi ñaareel wala mu takk-takk ñaareel.
Nooy def?
Te yow bëgg nga ko.
Waaw.
Subaa nooy def? Dootu mën a dagg ba fii ak ngay pare.
Nooy def?
Man de xam naa ne sama borom kër bu nekkee ak man day fàtte dira ba xalaat ñaari baadoola la.
Waaw, Ndeye Fatou, non, Ndeye Fatou, lu tax kon non, Ndeye Fatou, lu tax yow question bi mënoo koo tontu direct?
Oustaz.
Non, maam question bi Fall dafa dajale lépp. Dóoral la ko ne la ndax di nga takk ñaareel léegi, waaw wala déet?
Waaye lu tax ma koy takkal ñaareel?
Léegi.
Perdre de temps di sonn li ko ñaareel di defal am na ko ci biir këram.
Fall.
Il n'a pas c'est que dafa réer.
Fall.
C'est xam nga góor Matar tamit ba ngay wax dogguma la, bàyyi ma wax. Soo paree nga jël sa kàddu. Yow li ñuy wax sax mënoo cee wax lu bëri, mënoo cee sore. Maanu rek waaw.
Ñëwal.
El Hadj ñaar xam na mais téléspectateurs yi xamuñu.
Ñëwal.
Waaw.
Waaw.
Léegi dama ne tey li nga xam ne sa borom kër mën na koy xam nga Fall, c'est pas question de fiir. Fii ku sañoon am sa alalu bopp Fall, boo sañoon am sa société bopp boo xam ne kenn du ci nekk actionnaire. Nañ ko nañ, c'est que bu fi nekk yéen ngeen nekk góor, man yéen góor ngeen, man jigéen laa.
Mais jigéen a ko def de.
Non, waaw, góor def ko, jigéen moo ko def.
Jigéen a ko def de.
Waaw, d'accord naa, mais moom ba mu ko defee fii ak déwén doo gis ku ko defaat. Kon nekk na loo xam nañu waxaan wax dëgg, ma doo fi nekk naan si si non non d'accord naa, man d'accord ma tey, d'accord ma suba, takkalu ma sama borom kër, lan lay doyee keneen? Maa ngi nii.
Dinaa ñëw ci yow.
Mat benn ba ñeent lay doyee keneen?
Waaw, léegi.